Leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamale nag fii ci Dendey Guy gi ñun ñoo fi nekk di fi liggéey booba ak léegi. Ci élection présidentielle yi nañ fi demee woon ci présidentielle yi, moom lañ lu ko raw lañ bëgg a demewaat lii di nga xam ne mooy élection législative yi. Le soir du 17, incha Allah, da ngeen dégg ne commune Dendey Guy gi Ousmane Sonko wala Pastef remporté na ko avec 100 %. Ñu ngi leen di ko xamal loolu bu baax, di feddaliwaat suñu kóllëre nag ak caravane départementale bi di nga xam ne moom la Ahmadou Lo jiite ak boobu mba lépp sax benn la moo ko sëñ Cheikh Thioro lépp. Ñu ngi feddaliwaat suñu kóllëre bu baax, leen xamal ne ñun suba, guddi ak bëccëg lépp ñu ngi seen ginnaaw, ànd ak yéen, fas yéene liggéey li nga xam te mooy département Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Honorable député Fatma Mbodj ak Soxna Ngone Diop ak Soxna Ndeye Daba Diouf ñu ñëw fii ci Dendey, ndax xam ngeen ni campagne bi suba lay jeex, incha Allah. Kon boog ñu jox kàddu gi Matar Gueye, jiite JPS Dendey Guy gi. Dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Vraiment ku jàmbaare la ci Pastef. Pastef bu fi monté ci présidentielle yi ba waa boor bay jiitoo ñu fi cent et quelques voix, ñi ko liggéey moom ci la bokk. Kon boog Matar, à vous la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa commune de Dendey Guy gi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa village de Kër Abdou, ñu koy wax Touba Ngoundioulo, di dalal suñu délégation bi nga xam ne si ne moo jóge ci département bu Mbacké, ki nga xam ne mooy monsieur Amadou Lo jiite ko, muy coordonnateur départemental bu Mbacké. Ñu ngi leen di nuyu, ànd ci ak soxna Fatma Mbodj ak yeneen honorable yi. Xam naa ne ginnaaw loolu, bala ñoo kon nañuy wax ne nañu ñaanal ki nga xam ne si ne suñ frère la, nekkoon suñu xarit, mooy Modou Tall mi nga xam ne si ne dafa bàyyi ko, dafa wàcc liggéey ci karawaan bi nga xam si ne doon nañ ko def. Yàlla na ko Yàlla yërëm te woyofal suuf si kawam te xaare ko àjjana. Di ñaanal ñi nga xam ne si ne ñoom Madiaw Faye ak ñoom Nabou ak ñoom ñëpp ñi nga xam si ñoo nekk ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Niñ leen koy waxee rek mooy comme niñ doon leen koy waxee, commune de Dendey Guy gi dafa composé ci 32 villages. 32 villages yooyu, depuis ay internats yoo xam ne si ne jaar na fi, képp nguur yi fi jaar yëpp, yaakaar na am na loo xam ne si ne dañ koo échec. Li ñuy échec bokk na ci lu wàllu ci wàllum yoon. Gis ngeen bi ngeen fi ñëw fi ngeen jaar, te muy tali mooy ran-ran bi nga xam ne si moo jógee Daaru Xafoor continuer jëm Dendey. Ran-ran boobu, man bi ma juddoo, maa ngi judd 95, waaye ba tey fi laa ko fekk. Ba bépp état bu fi mas jaar, mën nga wax ne da nga ñu ko defal, waaye boo ñëwee forage ay xëddeen. Beneen bi ci des mooy bu ñu waxee loolu mooy problème mu courant. Dëkk bii ngeen nekk tey, buñ ne courant, courant bi fi nekk courant privé la, courant boo xam ne si ne doomu dëkk bi moom moo ko fi def, mais du loo xam ne si ne état bi fi nekk moo fi ne. Doomu dëkk bi moom moo génnee xaalisam jaar ci ki nga xam si ne moom mooy sëriñ bi, ñu jéem a indi courant. Mooy li nga xam si ne mooy ay lampe à air yi nga xam ne dañu ko séddale même ci village yi. Village yu bëri dañuy am, waaye bu ñëwee village du Kër Abdou dañ ko fi teggi, ndax ñoom ay opposant lañ leen jàppee. Leneen li ci des mooy li nga xam ne si ne mooy Kër Abdou mi ngi koy jàmbat, di ñi koy wax Touba Ngoundioura. Ñun dañuy nekk village boo xam ne depuis ñu juddu ñi fekk fi mooy dañuy volaani wala ni mooy dañuy dem soq, dañuy soq dem yóbbu ci machine ñu wal ñu wala ñu am nañu courant nag, am nañ machine bu fi nekk boo xam ne si ne problème am lenn la, mooy 200 000 francs yoo xam ne si ne mën nañ ko cee def pour machine tàkk. Loolu ñu ngi leen ci sànni ci ay kàddu, bu ko defee ngeen mën cee jàpp. Beneen bi ci des mooy village yi nga xam si ne dañoo seq ci commune bi, fu mel ne ay Kër Balla, Kër Mor Sarr, ay Aneen ak yeneen dëkk yi. Yooyu village yooyu ba tey courant amagu fa, te xam nañ ne courant bi doon nañ ko séddale di ko séddale, waaye village yooyu ba tey dañ ko manqué. Bi ci des mooy emploi des jeunes. Bu ñu waxee service de commune de Dendey Guy gi, jeunes yi fi nekk jàng nañ ba diplômé nañ, jàng ba def seen i formation ba pare, waaye ñi ngi xaar, mënuñoo gis fenn fu ñu liggéey. Léegi yéen député yi nga xam ne si ne yéen ñi nga xam si ne yéen a fi teew, ñi ngi leen wax ne di leen rassurer la commune de Dendey Guy gi opposant musu ko gagné. Mais ci élection yi maa ngi leen di defi man Matar Gueye, ñun ñi nga xam si ne ñoo nekk ci commune de Dendey Guy nii, mbooloo patriote yi fi nekk liggéey nañ liggéey boo xam ne si ne bii mooy première victoire boo xam ne si ne fii dañ koy am ci commune de Dendey Guy. Loolu maa ngi leen koy rassurer, te bu ñu demee le 17 da ngeen ci xam lu bari. Kon ñu ngi leen ciy lancer appel di leen wax ne commune de Dendey Guy am na benn problème. Problème mooy benn forage la ñu am. Forage boobu mooy alimenter les 32 villages. Am na ci dëkk yoo xam ne sax dañoo xëcc ci yeneen commune pour ñëw ci. Loolu ñu ngi ñaan bu fekkee ne dem ngeen Assemblée nationale, Ngeen wax ak li ngeen jéem ñoo jàppale ba nga xam ne si ne danañ am beneen deuxième forage boo xam ne si ne dana fi nekk. Ko wax it mooy problème mu santé. Yaakaar naa am nañ case de santé boo xam ne mi ngi ci guy gi, waaye ay matériel dañ ko soxla. Kon ñi ngi leen di wax ne yéen seen xel mën naa dal bu fekkee ne commune de Dendey Gouye Gui, les patriotes de commune de Dendey Gouye Gui liggéey nañ fi liggéey boo xam ne si ne yaakaar naa ne bu fekkoon ne bu ñu les 16 communes, mën nañoo wañu ne première commune bi njëkk a gagné ci élection yi mooy commune di Dendey Gouye Gui. 80% ngeen amoon, ñu ngi leen di rassurer ne 80% yi nañ leen ne diagramme bi dana yéeg. Kon les monsieur le député, ñu ngi leen di wax ne fu ngeen tëddee bu dee commune de Dendey Gouye Gui, seen xel mën naa dal. Waaye ñu ngi leen di soññ ci yi nga xam ne si ne ñu ngi leen koy wax, mooy problème mu courant, problème mu ndox, problème mu liggéey ak jigéen ñi nga xam ne dañ fee nekk am ay GIE yoo xam ne si ne ñi ngi xaar ay financement yoo xam ne si mën nañ leen ci financé. Kon loolu ngeen bàyyi ko xol. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Comme Chérif moo fi nekk, maa ngi koy teg ci loxoom, leen félicité ci liggéey bu am solo bi ci 3 semaines yi nga xam ni ànd nañ ko, ñu gis ko. Di nuyu nag waa kër Abdou bu baax a baax a baax, di leen wax ni bég nañ bu baax, am nañ contentement ci dalal gi yéen ñu dalal. Gis nañ bu baax ni ngeen génne teeruñu. Loolu mooy wane ni li ñuy def ak ñëw bi ñu fi ñëw seet si leen ñor na leen. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal, di wax rek ni yéen waa kër Abdou ak Dendey Gouye Gui de manière générale, dafa mel ni le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko dafa sàqami seenu lañ ci. Ndax biñ ñëwee dégg nañ soxna si mu wax, ñu dégg le coordonnateur mu wax, waaye dafa mel ni le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko, bi ñuy bind vision Sénégal 2050, yéen da ngeen koo fekkee wala dafa fekk ñu jot seen doléance ba pare? Ndax li ngeen fi wax lépp, téere boobu daf koy régler. Ndax liñ fi dégg moom mooy jeunes yoo xam ni am nañ jafe-jafe ci wàllum xëy, wàllum courant, wàllum ndox, jafe-jafe wér gu yaram ak ñàkkum financement ci li nga xam ni ay organisation à la base la wala ay GIE. Bu ma ñëwee ci vision bi, ñaari poñ rek laa ciy joxi mu régler problème Kër Abdou yëpp ak Dendey Gouye Gui, muy équité territoriale ak inclusion sociale. Le président de la République dafa wax ni li nga xam ni moo daan am, ñu jël dëkk yi nga xam ni moom la ñuy wooyee dëkki kaw, ginnaawal leen, fàtte seeni soxla, jàpp ni duñ ay nit wala duñ ay Sénégalais, jël dëkk yi nga xam ni moom la ñuy tuddee dëkki taax, jël lépp loo xam ni moomeel la wala li nga xam ni moom mooy tax nekkin askan gën a ñoŋ, moom la ñuy wax le bien-être, ñu yóbbu ko ci dëkk yooyu. Loolu daf fiy jeex. Moo tax mu ni ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk ya nañ yem ak kii dund, ki nga xam ne dafa nekk Ndakaaru na yem ak ki nga xam ni li muy dund day nekk day tolloog koy dund kër Abdou. Loolu mooy li nga xam ni ñëpp li ñu bokk mu ñëpp mën cee jot. Ñi ngeen gis ni seen ginnaaw muy honorable Fatma Mbodj, honorable Ahmadou Lo ak ñi ñu àndal ñëpp, avant lii di am, surtout honorable Fatma bu mosaan taxaw ci séance de plénière, da ngeen di dégg mu naan département de Mbacké bokk na ci département yi ñu gën a ginnaawal ci Sénégal, te loolu dafay war a jeex. Di taxawal waa département bi, di leen waxal seen ay jafe-jafe, di leen kaasal ba tey Yàlla def liñ doon wax nekk opposition, Yàlla def ñu indi ñëw au pouvoir. Bi ñu ñëw pouvoir, mu mel ni jàngoro yëpp xam nañ li koy saafara. Moo tax téere boobu ma fi tudd léegi muy Sénégal vision 2050, bi ñuy ñëw ñi ngi romb àll bi yëpp ay tool la, àll bi yëpp ay tool la. Te programme bi wax na ni lépp loo xam ni meññeef la, loolu la ñuy wax de la fourche à la fourchette, lu muy meññee ba niñ koy jëfandikoo am na fu mu war a jaar. Loolu lépp nag la ñuy wax chaîne de valeur, processus la boo xam ni mi ngi ci document bi. Te loolu li koy li luy may ay xëy la, dañuy ñëw former jeunes yi, former femmes yi, li fiy meññ su meññee Ñu transformer ko, mu jaar fi mu war a jaar, ñu commercialiser ko, mu jaar fi mu war a jaar. Te loolu lépp, point boo ci jël rek day may am xëy. Waaye nag balaa loolu mu mën a am, il faut ñi nga xam ne ñoo koy def dañ leen di former ba pare. Moo tax li may wax ni président dafa sax mi seen lañ ci 3 weer la def ci pouvoir bi. Centre bi gën a mag ci wàllu formation professionnelle, Mbacké gii lañ ko érigé ba ci dem. Centre boo xam ne mën naa ni sax université de formation professionnelle la, parce que coût bi koy tabax rek egg na ci 25 milliards. Loolu moo lay wan ni natt nañ dayoo département bi, xam nañ jafe-jafe bi, xam nañ li koy saafara. Kon bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax. Li ci des nag, pour loolu mën a am, li koy matérialiser mooy ñu soññaat leen ngeen gën a bàyyi xel bulletin bi. Bu ñu yeggee ci dimanche, kenn ku ci nekk teel a xëy jël bulletin bi dugal ko ci urne bi, ngir majorité bi suñ ko amee ba pare nag, bu ñu demee ca nattukaay ba ci assemblée, honorable Fatma mii ak honorable Ahmadou Lo daan ni bañ demee kër Abdou kat jafe-jafe yii lañ waxoon, kon ministre sangam ci sa budget ma xool ba xam dugal nga ci loolam déet. Su ko ci dugalee mu fàttaliku, su ko ci dugalut tamit mu taxaw bañ dugal ko. Su ko defee jàngoro yi mën ko saafara. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jomaay ñoo nuyu village Amdi Njaay, ñoo ngi nuyu Baye Laan Mbàkke, suñu sëriñ bi toog, ñoo ngi nuyu suñu doom yu baax yii. Sam moom nooy na nepp, moom seen xel na dal, ndax Sam moom benn kàddu rek moo fi am. Reenub senjeñ lanu koo ca laal laal nga morom ma. Waaye bu nee Sonko, Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko ba pare. Waaye Saam nag dafa am lu ma manqué le woon. Tey nag jub jubal jubanti bi ci la ñuy ñaan li fi manqué woon, ndax Saam politicien yu mag lañu. Suñu bureau de vote baa nga ne ñun conseil rural lañu ca Dendey Guy, mairie Dendey Guy gi bee. Am na nag luñ fi manqué la, ndax suñu lamp yaa ngi nii benn tàkku ci, panneau solaire yi rek moo fi tàkk nii, lamp yaa ngi nii benn tàkku ci. Hôpital bi ñuy fajoo ji 4 kilomètre la, Dendey Guy gi la, fii di Sam Kontor. Tali bi sore nanu, bëgg nan bu suñu doom ji toogee, ndax suñu xel dal na, ndax jaboot ku bëgg ku doomam bëgg rek moom la bëgg. Ñun suñu doom xeex nañ ci Sonko, ñépp Sonko lan ñu ni Jomaayee Sonko, Sonkoy Jomaay. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Ay xeexkat lanu, ragalunu dara, nëmmunu dara. Ku ne xam na ni fii benn kàddoo fi ne, jub jubal jubbanti bii jaral nanu lu ne. Sëñ Seex Coro Mbàkke ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi ñaan. Waaye am naa taf naa ci sama kër. Jomaayee Sonko, Sonkoy Jomaay, ku ne xam na ko ci man. Ki fi toog am na fi 12 at, mësuma ko ni wiiw, te conseil rural laa jënd nan ma nu ne, defe nan ma nu ne, waaye man faalewuma loolu. Man li ma bëgg bëgg naa ko, te ciment laa benn yoon laay tooy fii, benn yoon lan fii tooy. Macky Sall mësu ñoo defal dara, bu nu ma saloon defal dara sax ñun ànduñoo ak moom tey, ànduñoo ak moom suba. Jomaay lañ bëgg, Sonko lañu bëgg. Jub jubalti bi, jub jubalti bi, jërë ngeen jëf li ngeen bëgg.
Député Fatma Lo ak ñi ñu àndal ñëpp, mënuñoo lim, bu ñu limee dañuy juum, waaye ñi ngi kontaan lool ci teewaay bi ngeen teew. Ah, bi ngeen ñëwee fekk ngeen fi ñoo xamante ni bi yaakaar naa ne ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Bëgg bi nag, bëgg-bëgg bi nag weesuwut ànd defar Sénégal, jubbanti ko, teg ko ci loxo yu leer, loxo yu set, loxo yu jub, ñu jubbanti li nga xam ne dëngoon na lépp, ñu jubbanti ko ba kenn ku ne gis ci sa bopp. Loolu mooy li nga xam ne foo dem ci réew mi, 100 nit ñoo jël 98 yëpp benn baat la, mooy Sonko la ñuy wax, Jomaay la ñuy wax. Te loolu nag li ko def mooy nit ki dafay nangu loo xam ne Yàlla moo ko dogal. Yàlla mooy seet ki ko neex mu jël li ko neex def ko ca moom. Ku neex ku naqari ku ne mënoo ca dara. Lii mooy li Yàlla dogal. Ndax it mbir mi yàgg na, metti na, te fi ne ba ci xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy door a fer sax, koo ci wax mu ne Jomaay ji, koo ci wax mu ne Sonko. Kon nañu xam ne loolu ndox mu Yàlla wàcce la def ko ci ñaari jëmm yooyu. Li nga xamante ne bii nag mooy li ci am solo mooy ñu fexe ba buñ ci àggee, kenn ku nekk nga jël saw carte. Kenn ku ne xam na ni Sonko moom kenn du ko gis ci photo di nattable moom la wala du moom. Yaakaar naa ne xale yi nàmp sax kooku ci woon xam na ko. Kooku moom mooy li leer.
Waaye bala ma àgg ci loolu, bala may sori dëgg, ma jigtal leen ay jàmbat yoo xamante ni bi yàgg na ci dëkk bi. Ñun bu ñu xoolee depuis ca nguurug Ablaye Wade ba nëgëni, wala ca nguurug Abdou Diouf ba nëgëni, Saam amul lenn loo xam ni président mas na ko fee def. Amul lenn loo xam ni gis nañ kenn ko nu koy lijjantil. Ndax suñ dëkk baa ngi dafa lëndëm këris, boo gisee ñetti làmp yi, ñeenti làmp yi, 12 at yi fi nekk yépp lii lañ nu tuufe. Dàkk penc mi def fi ñeenti làmp. Dëkk bi tey boo duggoon ci biir da nga yaakaar ne ñaari dëkk la te benn dëkk la, tooloolu rafetul. Su fekkee ne juróomi làmp ngay jox benn dëkk boo xam ne mat na 30 kër wala 20 kër ak nangam, ña ca des ne ci lëndam, nga dem ci yeneen dëkk yi, mbedd mu nekk làmp di fa tàkk, muy courant bi, muy salaire bi, loolu parparloo mënu koo romb. Nguur gi fi nekk 12 at yi mu fi def yépp mosuñu cee gis suñ bopp. Bañ nañ ko ba ñi nga xam ne dañ leen daan jël di leen yóbbu ci université ba, xale yu góor yi sax fii bokku ci. Suñ case de santé baa ngi nii, bala ñoo faju dañoo xaw a dee, ku ci feebar doo nangoo dem hôpital ngir ba ngay ragal saret bu la yóbbu. Kon loolu jafe-jafe la boo xam ne bëgg nañ ñu taxaw ci. La ma bëggoon dëgg sax mooy Serigne Cheikh Thioro ci boppam laa bëggoon mu ñëw fii. Bu ko defee li nga xamante ni moom la ñuy jàmbat lépp ñu jàmbat ko ko, bu àggee àggale ko ña ca kaw. Nga xam ne ñun ci réew mi lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk, ndax dëkk bi dëkkub Sëñ Mandumbe la. Sëñ Mandumbe mbokkum Sëñ Tuubaa la, léppam la. Bàyyi woon léppam ànd ak moom di ko liggéeyal 50 at Yàlla. Bañ jàpp ni kii moom wërta mën a yor kër. Mu Sëriñ Tuubaa door ko yiwi, boole koog rakk, boole koog magam soxna maam sëñ Maam Mor Jaara, mu yóbbu ko, tërbiyoo ko ba mu yiwi ko. Mu am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul yonente bi, am ngërëmul Sëñ Tuubaa ak ñooñu. Kon yaakaar naa ne ab dëkkam bokk na ci dëkk bi nga xamante ne bi képp ku fi nekk te bëgg lu baax war ngaa fexe ba dëkk boobu mu suqaliku. Ñun fii ak tëli ba 2 kilomètres la, benn oto nangootu fee ñëw mbaa fu ne ngir am yoon woo xam ne mën nga caa jaare ba Saam. Loolu wax dëgg Yàlla jafe-jafe la boo xam ne bëgg nañ mu àgg ca kaw. Bëgg nañ fu nuy fajoo. Xale yaa ngi nii, xale yépp kenn ku ci nekk mi ngi dunde yaakaar ni comme Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo yor réew mi, ñun ñëpp danañ amub liggéey. Kon yaakaar jooju na ngeen ñu jot leen Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ne leen xam ni yanu nañu yan bu rëy boo xamante ne bii na leen Yàlla dimbali ba li gone yi bëgg, mag ñi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, mooy réew mi dox ba ñëpp gis seen bopp. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Li ci des mooy yoonu Kër Ibra Yaasin wi, diggante fii ak Kër Ibra Yaasin léegi pour nga dem fa sax problème la, ndax àll bépp gas nañ ko, ñi ngi gas a gas a gas ba bëgg a gas yoon yi nga xamante ni tey boo bëggoon dem ci marché bi mënuloo faa àgg. Ku moom sa suuf nag sañ nga koo jaay, waaye dafa war a am arrêté boo xamante ne bi fa lañ ko war a yemale, ñi nga xam ne dañuy dem doxi seen soxla ci marché yi ñu am fu ñu jaar. Loolu nag ñi ngi leen koy yëgal, ndax fu coow am coowul suufa fa am. Loolu nag nañ ko lijjanti ca na mu gën a gaawee, te ñu jàppale ndaw ñi, jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi nangu nañoo liggéey, waaye amuñu lu ñu liggéey. Ñun Macky Sall mësuñoo defal dara. Foo mën a nekk ak loo mën a doon, bu fekkee neewoo way Macky Sall, bu ñuy séddale duñ la sédd, bu ñuy woote duñ la woo, bu ñuy joxe duñ la jox. Bourse familiale baa ngi nii, dëkk yépp a ngi am. Am na ci dëkk yoo xam ne boo demee dañ fay jël 20 nit wala 30 nit di leen fay, te Saam gii dañoo tànn ña nga xam ne ñoo leen neex di leen fay. Loolu nag du yoon. Am réew nag soo bëggee mu dox, da nga koy teg ci jub, di jubal, di jubanti. Ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy fale, mooy may ku ko neex lu ko neex. Yàlla na bu dimanche jotee 150, 165 député la ñuy wax, waaye dañuy bëgg bu heure bi jotee 160 député yi moom na féete Pastef ba kenn dootu ko werante. Bu ko defee juróom ya ca des ñu bàyyee leen ko ñoom ñuy xëccoo, duñ ko mën a séddoo, ñu dem ak seen bopp. Ñoo ngi sant képp ku fi teew, ñoo ngi lay ñaan di la soññ, di la wax nga bu boobaa bu la kenn soññ, kenn ku nekk xam na carte Pastef, xam nees na ko, boo ko wonee boo ko wonewul ñëpp xam nañ ko, kenn dootu ko nattable. Kon ñu ngi rafetlu teewaay bi, di wàcce foofu kàddu gi, di leen xamal ni rek bég nañ ci délégation bi. Waaye lii nga xamante ni moom lañ fi biral, muy man, muy ku jigéen ki nga xam ne moo wax ci kàddu jigéen ñi, bu ngeen demee ba ci sëñ Cheikh Thioro na ngeen ko ko wax. Sëñ Cheikh Thioro bu demee ba ci président na ko ko wax, na ko wax premier ministre, ñoom ñu taxaw ci. Waxuñu nag ngeen ñëw fii wax ñu seeni bëgg-bëgg, fekk ni ñun ñoo bokkoon ay bëgg-bëgg, ñu jóge fi, élection yi jàll, ñu fal ñi ñuy fal, ñu fàttewaat. Ñun bëgguñu loolu. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yi bëri yi mëtatu ko jëf, daanaka si lañ toll. Incha Allah dimanche nañu fas yéene génn massivement woote liste bu baax pour ñu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ñu maanaam majorité assemblée. Yaakaar naa Sénégal lenn léeg la ñuy rëccu mooy li ñu yeex a am ku mel ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Mais ñooñu bu seen yéene sottee, Sénégal dootuñu xàmmee Saam ak Almadies, ndax ñoom genn Sénégal lañ bëgg, sénégalais bu nekk nga yem même pied d'égalité ci biir réew mi. Te loolu pour mu mën a am, faaw ngeen jox leen majorité assemblée ngir yéene bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ñu mën koo eggale. Ñi fi nekkoon nag daanaka mën nañ ne ñoom ñoo fi yónnee jafe-jafe yi ñu nekk, mais ñii dañ leen a fal ngir ñu war fee génnee jafe-jafe yi. Te am nañ ci yaakaar, ndax 6 mois lañ leen fal wala mu ngi nekk 7 mois, te ñun ñëpp xam nañ ne Ni mbay mi daan demee, ñuy am problème mu gerte wala ñuy am problème mu engrais, yéen ñëpp gis ngeen ne loolu ñii fi ñëw bu yàggul dong saafara nañ ko. Te bu Yàlla dogalee ngeen joxaat leen majorité assemblée, incha Allah, lépp luy jafe-jafe baykat yi, ñoom danañ ko saafara. Ndax ki nga xam ne moo jiite réew mi ab baykat la, moo nga juddoo fële seen ñaga ñaaw. Kon lii nga ni dund fii, moom moo leen ko njëkk a dund. Kon xam na li ngeen di daj, li ngeen di dund, te yéene mooy sénégalais ñëpp, kenn ku nekk jóge ci jafe-jafe yi. Waxuma la dara, mais xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi war a ñëw suba ak ginnaaw suba, ñu war leen a xàllal Sénégal gu wuuteeg gii. Ñooñu ñoo tax ñuy sonn, ñooñu ñoo tax ñuy dow guddeeg bëccëg. Ndax ku nekk xam nga ne ñii fi nekk, kenn ku nekk am nga loo xam ne yaa ngi siy suturawu, waaye dañuy gis ne réew mi fi mu toll, kenn ku nekk da see war a jàpp ba réew mi soqali ko. Non seulement buy soqali ko mu doon génération bi nga xam ne ñu ngi ñëw, ndax réew moo xam ne am na lépp, yaakaar naa ne ay njiit yu jub dong la manqué woon, te Yàlla dénk nañu ko. Kon jub ak jubal jubbanti bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye mi ngi fi woo Sénégalais, ñu ngi leen si woo ngeen wuy si massivement. Liy tax loolu mën a sotti mooy le 17, incha Allah, carte bi moo leen di xettali. Yaakaar naa ne ñii fi jógee du ngeen leen may sax benn xob. Kon daal liste bi, liste bu baax bi xàmmee ngeen ko, mooy liste bi nga xam ne Ousmane Sonko moo sa nekk. Si beneen côté mu am wërgël bu xonq, ñu desee si bo deru segg bi muy Pastef. Logo boobu moo si nekk, neex naa xàmmee. Xool leen ko bu baax, ngeen bañ koo jaawale. Incha Allah dimanche fexe leen ba urne yi liste bi fees si dell. Moom mooy saafara seeni jafe-jafe, moom mooy fomm seen rangoñ. Kon xàmme leen ko bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ci juutal sunu xalif général sëñ Rokhoudia Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko lool te ànd ak wér, ak mboolem mboy njabootu sëñ Modou Xabaan yëpp. Bu ko defee dañuy ñëw nuyu délégation bi directement rek, sunu coordonnateur départemental, honorable député monsieur Ahmadou Lo ak soxna Fatma Mbodj. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ak délégation bi ngeen àndal, di leen masawu coono ci wax dëgg Yàlla. Xam nañ ne jafe na, metti na, waaye sargal ngeen ñu, bégal ngeen ñu. Dendey nag dafa musa nekk dëkk bañkat. Depuis 1960 ba léegi ñoom ay bañkat la ñuy doon, te ñoom benn suukar lañu, benn yoon la ñuy tooy. Gënoon na fee metti, parce que bi mu gënee metti Dendey, commune bu Dendey Guy kese la ñu gisoon benn tool VAP. Loolu ay 2021, 2023 la amoon fii. Bu loolu nag dañ koy sante patriote bi, parce que danaa sant te sama CPS Matar nekk ci bopp bi ak ñëpp ñu mu àndal. Waaye noonu lay sant itam magi Pastef Ngoon Taal nekk ci bopp bi. Dañuy wax ne peccam liir bu fee bu neexee ndey jaay jàpp sa mbagg ya. Doléance yi nag, parce que sama Cheikh Ndaw jàllale na ko ba pare. Dendey am na ay jafe-jafe yu dul jeex. Cahier de doléance amoon nañ ko, bindoon nañ ko, waaye doléance bi nga xam ne moom mooy la fondamental doléance, ran-ran bi dañoo bëgg mu ñuul, na ñuul a ñuul a ñuul. Loolu waxoon nañ ko, dinañ ko waxaat, dafa war a ñuul. Deuxièmement, forage bu Dendey Guy, commune bu Dendey Guy gi, forage bu commune Dendey Guy gi soxla nañ ko. Wàllum santé manqué na fi lool, parce que benn poste de santé la ñu am. Gis ngeen fi ngeen jóge, loolu tam lu am solo la. Deuxièmement, dina troisièmement point boo xam ne bi il faut ñu jàllale war ko mooy suñu amee suñu école CM bi, bépp gone bu fi am 3 BFEM dem Mbàkke, bu dee 100 la, 20 yi ñooy arrivé, 80 bi dañuy asek. Bon nag bëgg nañu lycée, yeeyoo nañ ko, jaadu na fi. Loolu dañ koy plaider en tant que bu ngeen ñëwee Assemblée nationale, ngeen xam ne Dendey am na ay jafe-jafe. Électrification rurale, loolu tamit nekk na jafe-jafe si village, si suñu commune Dendey Guy, parce que am na ay villages yoo xam ne ba léegi, depuis 1960 ba léegi, gisuñu lampe buy tàkk, bu dul dañoo gis oto. Te loolu nag dañu koo jàpp, dañoo dépassé jamono jooju. C'est le minimum nécessité la, mënut a ñàkk. Mook doomu dundu doon adama ñoo bokk ànd. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di jaajëfalal bu baax. Ñu xam ne Dendey moom bu ngeen tëddee ndax seen xol dal. Waaye nag waa Dendey, jëli leen carte yi, xob bi benn la, mooy bu baax bi. Joxe ngeen so oto, joxe ngeen chauffeur, lan moo ci des? Carburant pour oto bi départ mooy Assemblée nationale le 17. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bi kilifa yi nga xamante ne ñooy njabootu sëñ Modou Xaban Mbacke ak njabootu sëñ Maam Mor Dendey gi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi indi itam nuyoo tête de liste sëñ Cheikh Thioro Mbacke, indi leen nuyoo tam le coordonnateur départemental Ahmadou Lo bi nga xam ne mi ngi ci liste yi, ak nuyoo naka noonu tam Jogomaay Jaw ak ki nga xam ne Khady Sow, ñoom ñëpp ñu investir leen ci liste yi. Ñu ngi ànd aussi ak Ngone Diop Ak Ndeye Daba Diouf, ñoom ñëpp ñu investir leen ci liste départementale bi, waaye ànd tam ak directeur de campagne Chérif Diop. Ñu ngi ànd tam ak Seydina Alioune Kébé, mu nekk cadre ci Moncap, waaye ànd ak kilifa yi ñu àndal yëpp, ñoom Cheikh Gueye Bache. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar ci turu délégation bu am solo bi nga xam ne ànd nañu ak ñoom. Coordonnateur Thierno Sow, ñoo ngi lay nuyu ak kilifa yi fi fekk yëpp, góor ñi, jigéen ñi ak jeunes yi, bàyyiwuñu kenn. Li may faral di wax nag mooy fu ñu dem rek, discours bi daanaka ci 16 communes yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a jeexal, daanaka benn discours lay doon. Muy ci problème mu santé, di nga dégg ku ne awma case de santé wala amuñu poste de santé. Bu dee ci problème éducation, di nga dégg ñu jàmbat CM wala ñu jàmbat lycée, ak ci yeneen ak yeneen. Ci wàllum agriculture, ndax ku ne monde rural ne agriculture, waaye ku ne monde rural aussi ne mbéy. Li ko gën a jafeel nag tey mooy ay yoon amu fi, ndax ba ñu jógee Mbàkke ba tey wàcc tali bi nga xam ne mooy Daaru Xafoor, ci ay yoon ak i ran-ran rek la ñu jaar ba yegsi. Te ay yoon bu amee ci diggante dëkk dëkkaan, li ñuy wooyee désenclavement dina ko xeex, dana wàññi itam jafe-jafe yu metti. Ndax suñu jëlee tey jigéen ci dëkk bi mu wéré di war a dem feneen foo xam ne moo xam 4 kilomètres wala 5 kilomètres di faju ji, wala mu tollu diggante, ñàkk yoon dina tax loolu gën a am ay jafe-jafe, gën a bari jafe-jafe ak ci jàng ak leneen. Loolu war na tax kon li gën a tax ñu daan jooy ci wàllu yoon d'abord, ndax dina jokkale dëkk dëkkaan yi, dana indi jafe-jafe ci ñi, dina ko dindi ci ñi faju ji, dana dindi tam jafe-jafe ci soxla yi nga xam ne nit ñi am nañ ko di ko doxi. Waaye boo seetee 12 ans yi jàll, ñun 2 ans la ñu am Assemblée nationale bi jàll. Bi ñu demee bañ def élection pare, wëraat nañ si dëkk dëkkaan yi, doon recueillir li nga xam ne mooy doléance, def ko ci kay. Ba ñu yeggee tam commission technique buñ tegaan bay saytu li nga xam ne mooy ay manquement, muy jafe-jafe rek la ñuy wax, ndax boobu opposition lañ. Tey itam nawoon sax, man jàpp naa ne changement du ci am, ndax ginnaaw la manqué woon ak la ñàkkoon amul tamit, bu ñu yeggee dañuy continuer di jàmbat li nga xam ne moo amul ci réew mi, moo xam ci éducation, moo xam ci santé, moo xam ci leneen ak leneen, moo xam ci li nga xamante bu ñu xoolee population bi lépp si ñoom ay jigéen lañu, te ñi ci ëpp jànguñu wala seen jàng du dem. Te ñooñu tey formation bi ñu leen war a defal, war a taxaw yi ñu leen war a defal ba ñu am autonomisation, maanaam mën seen bopp, ak financement bañ mënal seen bopp, jàppale seen i borom kër ak seen njaboot, loolu tam sooxe na lool ci département bi. Ba tax na ba ñu gisee loolu, ba tax ñu voté pour le changement, ne rupture la ñu bëgg, la fee moon bu mu amati, ba fal parti bii di Pastef, suñu candidat nekkoon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Réew mi sot bu baax a baax a baax nag, ne li leen daloon tamit duñ ko defati, parce que réew mi dañ leen tegoon fitna ba tax ñu xeexi ba ñu ñàkk seen bakkan, ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm ak ñi ci am ay jafe-jafe. Mais surtout département de Mbacké, ni ñu daan dóoree seen adversaire mooy ci urne yi, dañ ko daan xaar ba campagne jàll, ñu dem wàcc ko ci suuf. Fii nga xamee nag mooy Sénégal, dañu daan folli waaye daawuñ fal. Ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu fale. Ba ñu ko falee nag ba pare, ngir bëgg li nga xam ne mooy leen naqari te ñu joxoon réew mi ñoo xam ne dañu jël li réew mi moom muy ressources yëpp fayee ko, féetale ko seen bopp, dafa ñëwaat nag laaj leen li nga xam ne mooy majorité. Président Ousmane Sonko jiite li nga xam ne mooy liste bi du suñu liste nationale. Ñu bëgg une majorité à l'Assemblée nationale, mu bëgg a jubbante li nga xam ne ay projet yu mu war a lijjanti, le projet de loi, bëgg a dugal yeneen projet de loi. Ci suba dinaa wax benn anecdote. Benn jigéen daf ma woo ne ma: "Fatma, dañoo bëgg nga dimbali ñu ngir Yàlla, bu ngeen demaatee Assemblée nationale, li nga xamante ne mooy congé de maternité dem 6 mois, dimbali ñu ci." Ma ne ko loolu ñun dund nañ ko, ñoo la ko gën a xam, ndax bu ñuy wax li nga xam ne mooy allaitement exclusif, mooy nàmpal sa doom te doo ci boole biberon, doo ci boole dara. Loolu koo xam ne tey congé de maternité am dafa gàtt, mënu ko, il faut nga may ko kon 6 mois sax, nga xam ne doomam du nàmp lu dul weenam, mu door a dem ci loolu. Ngir wan leen ne rek assemblée solo si mu am ci dëkk, ci changement boo bëgg fa la mën a jaar, ñu càmbar ko, jébbal ko gouvernement bi, ñu mën ko doxal, mu nekk li nga xam ne njariñu askan wi lay doon. Li ma waxoon démb tam dinaa ko wax, majorité bi dëgg la, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy le président de la République, te tey soxla na majorité pour gouverner, soxla na majorité pour li nga xam ne mooy programme am mu mën ko dérouler, muy njariñu askan wi. Waaye yéen askan wi, député yi, yéen lañ fa teewal. Kon yéen seen kàddu fii mu yem, ñun ñoo ko mën a yeggale ci état, ñoo ko mën a yeggale ci gouvernement bi, muy lampe yu amul, muy électrification rurale, muy poste de santé yu doyul, muy njàng bi nga xamante ne amu leen ay CM. Ndax tey bu ñu ne département de Mbacké 16 communes la, ñu jël benn commune rek muy Mbacké, sol fa ay lycée ak ay CM.
Te ku ne xam nga problème, parce que man lu ci bari dama ko xam, lu ci bari daanaka dara umpuma ci li nga xamante ne mooy surpopulation bi nga xam ne moo am ci lycée yi wala moo am ci CEM yi, table banc yaak jafe-jafe yi ca nekk yëpp. Te loolu bu doon commune yi nga xam ne dañu ëppante doole wala ñu jegee def nañ fa lycée wala ñu def fa CEM, dina wàññi coono bi nga xam ne moo nekk fee ca Mbàkke Bawol, la fay jóge Touba di fa dem rek doy na sëkk ci feesal ko, ak la dëkk Mbàkke dama jëlale yeneen communes yi. Kon daal loolu lañ leen di wax ne leen député bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxla na majorité, waaye yéen ñii soxla ngeen ay député yoo xamante ne duñ fa nekk di xuloo ak a xeexoo ak a waxante wax ju ñaaw, waaye député yoo xam ne dañ leen di fàttali, dañ leen di jege, ndax député dafa war a jege askanam, di leen jege, xam jafe-jafe yi. Démb rek am na ku ma ne dee leen jël note, ma ne ko li ñuy wax yëpp ñoo leen ko gën a xam, parce que dañ ko dund ak ñoom. Kon nag loolu tax na muy solo si nga xam ne le 17 novembre ñëw na ba pare pour nag li nga xam ne mooy liste bi, te à chaque fois ñu koy wax, ndax dégg naa dafa am ñu ñuy toppandoo def li nga xam ne liste yu mel nii la, waaye bii yomb na xam, ndax président Ousmane Sonko photom bi kenn du ko nattable. Kon li nga xam ne moo am solo mooy bu ñu falee ñi nga xam ne mooy liste majoritaire yi nga xam ne ñooy département yi, la koy ëppal doole ba ñu am ay 160 députés yi ngeen di wax nag, day fekk taux de participation bi yokku, nit ñi génn voté ji. Bu ko defee loolu dafay contribuer ca liste nationale ba nga xam ne tête de liste mooy président Ousmane Sonko. Ngeen mën a am député yoo xamante ne nii du ngeen ca may dara opposition bi nga xam ne dara ñoru leen lu dul seen bopp. Ñu warul ànd rek ànd, seen bopp rek leen fi tax a nekk. Loolu nag yéen xam ngeen ko. Te nag le département de Mbacké dañu nekk peuple ñoo xam ne askan woo xam ne dañu muus, dañu raw seeni leader, dañu nekk ñoo xamante ne ni xam nañ seen bëgg-bëgg, te ko yoon wa dinañ la jàppale, ku fawul ñu bàyyi la. Kon rendez-vous le 17 novembre pour une majorité bu baax a baax, une assemblée de rupture, une assemblée boo xam ne ak député yoo xam ne dañuy teewal seen askan ngir di seen askan wi li nga xam ne ñoo ko moom ñu jotaat ci incha allah. Maa ngi jéggalu nag si xam naa kàddu geeg soj bi di daal leen wax salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sunu honorable député ak délégation bi mu àndal bépp nag, di leen nuyu ci commune u Dendey Guy gi, di sant Yàlla bu baax nag. Waaye mbir mi waroon naa gën a neex bu Cheikh Thioro teewoon, parce que keroog bi ñu recevoir dafa am lu ma ko waxoon. Bi suñu mbokk yëpp joxe seen kàddu, man dama ne ko du ma joxe sama kàddu, damay delluwaat ci sama base, consulter leen, parce que su ma ñëwee man dong te ànduma ak waa Ndiolofène, ànduma ak commune Dendey Guy gi, du am njëriñ. Alhamdulilah, la ma ko waxoon mooy lii: ñun dañoo xamul defet. Man damay maire boo xam ne di xawuma defet, te loolu laa gëm. Seen microcentral bi wax na ko léegi ci début waxam, nee na defoon nañ fi. Waaye ñu dégloon si tuuti nag, wax ji balaa ñax mu koy dégloon. Seen microcentral wax na ko léegi ci départ bi, nee na élection defoon nañ caravane mobilisation bu ñëw fii nekkoon fi, mais yaakaar naa ne bi résultat yi génne am na nu mu demee. Loolu nag moo tax ma daa dellusiwaat tey di leen wan la résultat yooyu du wut dina wuuteeg yi incha allahu taala. Bu ñu demee le 17 avant 6 heures da ngeen xam ne Pape Abdou Salam ñëw na Pastef. Loolu la Yàlla dogal. Néew ma ne dina am 100 %, mais war na dina am 95 % moom commune Dendey Guy gi, te loolu laa gëm. Kon kaddu yi lañ doon sànni rek, di delluwaat di nuyu nag population Dendey Guy gi, di dalal suñu baax ñii, di leen xam ne daal Abdou Salam, da ngeen xam ne Abdou Salam ñëw na Pastef Dendey Guy gi incha allah taala le 17. Kon gannaaw bi ñu santee nag ñi nga xam ne ñoo àndal ñun, muy suñu conseil municipal, suñu notable, suñu responsable politique, su ko defee Fane ak Ngoom, Wuro Juma Jaaji, Wuro Juma Misaan, ñëpp ñu ngi teew. Yàlla dogal na daal ñëpp ñu ngi ci gannaaw Pape Abdou Salam, Pape Abdou Salam ñu ngi ci gannaaw Daniel Fass Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla dogal tey incha allahu taala. Li ma ko waxee léegi, le 17 da ngeen xam ne Pape Abdou Salam ñëw na Pastef. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Ndeye Atta, nekk vice présidente fii ci Pastef commune Dendey Guy gi. Tey dama ñëwoon pour waxtaan ak sama mbokku jigéen ñi, di leen wax ne kontaan nañ ci mobilisation bii ñu def depuis 17 heures ba léegi. Ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw ngir lan? Ñëw ci pour lii ci projet bi. Ñu ngi wax lu kontaan nañu ci bu baax a baax a baax. Su loolu weesoo, ñuy wax ak ñi di leen wax ne Ba léegi ñuy wax ak yéen, ñu bëggoon ngeen jàppale ñu ci loolu. Di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, di leen wax sama mbokk jigéen ñi, dimanche le 17 novembre incha Allah ngeen xëy sangu ba set, sangu ba, waaw, sangu ba set, ndekki ba suur, def directement ci bureau de vote yi, n'est-ce pas? Xam ngeen bu baax ni ngeen koy defee, te bu baax bi moo ngi nii, muy Ousmane Sonko, incha Allah loolu lañ.
Ñu ngi topp ci gannaawam. Yaakaar naa ne bureau bii kenn mësu ko fee mën a gagné. Gannaaw mi ngi ci biir nag, yaakaar naa ku fiy capp-cappi da ngay sonal sa bopp rek, doo fi am tous tous, doo ko fi am. Waaw, gannaaw bu loolu wooyee, bari nañu manqué manqué nag, ay manqué manqué bari na fi trop. Gis ngeen courant bi doyut, ndox mi doyut, 32 villages, 32 villages, benn forage. Loolu bëgg nañ ko ñu ci jàppale. Dégg naa ñuy wax ne Lac de Guiers dana jaar Daaru Xafoor, waaye Daaru Xafoor fii 3 kilomètre la, xanaa mën nañ cee war a mën a bokk. Yaakaar naa war nañ cee mën a bokk. Kon nag sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, yéen ñi nga xam ne yéen a fi Cheikh Thioro. Li ñuy wax nag mooy loolu, suñ bëgg-bëgg daal mooy jàppale ndaw yi ba ndaw yi am lu ñu liggéey. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Di sant ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di leen sant, di leen gërëm. Kadduy tey nag kadduy mbégte la, mbégte vraiment en tant que patriote qui a souffert pendant longtemps. Je veux dire, dama leen bëgg a wax ne Pastef dafa am jaar-jaar, métti woon na trop, mais tey neex na. Dafay firndeel li bindkat boobu doon wax ni mu ne guddi lu mu lëndëm lëndëm, jant bi dana mos a fenk, leeraa nga am. La nuit la plus sombre prendra fin et le soleil se lèvera. Maanaam tey jant bi fenk na parce que Pastef juddu na te rien ne peut empêcher cette marche de la révolution, la rupture, le changement. Maanaam coppeekute amul luy tee mu am, incha Allah. Ndax lan? Nit ñu bëgg seen réew ñoo jug pour teg réew mi ci les rails. Kon maa ngi gërëm patriote yépp ñu bokk patriote bi commune de Dendey Gouy Gui bi, rawatina nag xale yi patriote yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ci diggante Ndiolofène ak Padé, nuit et jour, guddi ak bëccëg, ñi ngi doon mobiliser wu ba nga xam ne tey lii am na. Kon bu ko defee dañuy wax ci doléance yi. Xam ngeen ne comme guddi lañ nekkoon, maanaam lëndëm lëndëm am na, am na quelques doléances yoo xam ne war nañ ko wax. Xam ngeen ne mbooloo bu toll nii, mbooloo bu tel nii, suñ ko doon imaginer diggante Padé ak Ngom, am na ay 3000 personnes. Kon ñooñu su ma ne leen wan ne tey léeg-léeg pour ñu faju dañuy takk ay charrette, jigéen ñi bu ñuy wasin dañuy daw ay kilomètres, là c'est un mal. Kon nag jant boobu ma doon tudd, bu dee fenk na, fokk ñu jubbanti. Jubbanti mooy lan? Fii ñu ngi fii nab nabi ba am na poste de santé, donte ne ñi fi nekkoon am na lu ñu doon def. Vraiment c'est une urgence, je dis bien une urgence, fii ñu am poste de santé ñu faje ko. Loolu moom mënul ñàkk. Bu loolu jàllee aussi, gis ngeen fi ngeen jaar ak jafe-jafe yi. Fii amuñu yoon. Ndiolofène, population bu toll nii démographiquement, xel nangu wut mënuñu am yoon. Kon ci jub jubal jubbanti bi, fii war na am yoon ndax nit ñi seen nekkin mën a ñoŋ. Waaye itam population bu mel nii, seeni doom waruñu jaaxle ci jàng. Ñun bëggatuñu politique gu saako ceeb, bëggatuñu politique boo xam ne dañuy pasar pasaree xaalis, parce que dóor, les termes comme dóor dóor, toog muy dox doivent céder leur place à jub jubal jubbanti. Te jub jubal jubbanti boobu, pour mu am, foog école am. Loolu nag ñi ngi ciy yaakaar ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg ñu teewal ñu ci pencum assemblée. Yéen ñii, ci yéen lañ ko yaakaar. Mënoo leen fal seen bopp, askan wi ñoo leen di fal. Moo tax am nañ yaakaar bu baax, te ñun gëm nañ ne rupture boobu day am. Su ko defee, bu ñu dikkaat Ndiolofène, incha Allah, da ngeen di jaar ci tali bu neex, bu ñu feebaree dem faju, bu suñuy doom bëgg jàng, bëggee jàng dem jàngi. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Waaye nag mënuma terminer la parole sans pour autant yeesalaat sama njaal, yeesalaat vraiment sama xel ci suñu rakk bu sosoon ci ñun, un grand patriote, mooy Djibi Salane.
Yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam, yal na Yàlla dolli ko yërmande. Maa ngi leen seedeel ne jeune la woon bu engagé woon, bu bokkoon ak ñun ñi bataille bi ba lii am ni tey jii. Kon maa ngi leen di remercier, di remercier waat ñëpp, di nuyu kilifay dëkk bi, di nuyu kilifay commune bi yëpp, di leen wax ne yoon baa ngi nii. Bu ko defee le 17 ñu woteel mooy kii bu baax bi, mooy Pastef, pour rupture boobu ñuy wax mu mën a nekk am, nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy rêvé di ko géwantu saa wu ñu toogee. Jërë ngeen jëf, voilà, merci.
Mais xam naa fi mooy cosaan li. Maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne am nañ mbégte bu rëy fekk leen fii tey, ànd ak délégation bii nga xam ni mooy délégation wu suñu investi yi. Di nuyu kilifa dëkk bi, di monsieur le maire, di bëgg ci kàddoom yi mu yëkkati ak fekk gis bi mu fekk si Pastef. May ñaan ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi suñu honorable député Ahmadou Lo, nga xamante ni mooy suñu coordinateur départemental, nekk suñu investi aussi sur la liste départementale. Di nuyu soxna Fatma Mbodj mi nga xam ni moom aussi bokkoon na ci législature bii di passé, ñu investiraat ko ngir liggéey bu rafet bi mu jot a def. Di nuyu ñi ñu àndal ñëpp, mais aussi di beral nuyoo le comité électoral du département de Mbacké. Mu bëgg ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax. C'est les hommes de l'ombre, ñoo organiser caravane yi, ñoo organiser campagne bi, ñoo def liggéey bu mucc ci ayib ba mën ñu permettre ñuy mën di ñëw à chaque fois di jokkoo ak yéen, di wax ak yéen. Di rendre aussi un hommage appuyé à la jeunesse du département, muy waa JPS ak jigéen ñi ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Mais di leen rendre hommage yéen aussi jeune dëkk bi, parce que fii su ma xoolee ay ndaw kese laa fi gis, te ndaw ñi ñoom ñooy avenir u réew mi. Heureusement ba le président Ousmane Sonko xam na loolu te comprendre na ko, te xam na ni réew mi bu ñu ko bëggee soppi, faaw ñu def loolu ñuy wax territorialisation de nos politiques publiques. Maanaam mooy liggéey bi nga xam ne moom la état di liggéey, foog mu wàcce ko ba mu yegsi ci dëkku kaw gi nga xamante ni moo nekk dëkk yi nga xam ni fi lay liggéey bi di jógee di dem ci dëkku taax yi. Te loolu ni muy fi muy jaar mooy suñu collectivité territoriales yi, maanaam mooy mairie yi, dañ leen di jox jumtukaay yoo xamante ni dañuy mën a tàmbalee liggéey bi fii ba nga xamante ni lépp loo xamante dañ ko soxla ci wàllum développement social jëm ci équité sociale, ngir mu mën a permettre ñu mën a am une bonne en fait un bon système de santé. Dama bëgg waxee ko noo xam ni ñëpp dinañ comprendre, mooy maanaam lépp li nga xamante ni ay politique la jëm ci santé, jëm ci maanaam yoon yu baax, jëm ci njàng mi, jëm ci yeneen volet yëpp yi nga xamante ni dafa touché ndox meeg li ñuy jàmbat rek, parce que jàmbat yi foo dem benn la. Loolu dañu ni maanaam politique yi ñuy mëne pour mu mën ko doxal, fii lay soqeekoo, fii lay tàmbalee, fii lay jógee, te doomi réew mi aussi ñoo koy liggéey, maanaam doomu gox bi ci seen bopp ñoo koy liggéey. Te loolu moo war a tax tey jii yéen ñëpp ngeen rafet njort, xam ni Sénégal bi ñu jëm, Sénégalu vision bu bees la, Sénégal buy soppeeku la, boo xamante ni li koy soppi mooy jumtukaay la ñuy jox doomu aadama yi, parce que nit mooy soppi réew. Te nit boobu pour mu mën a soppi réew, foog nga jox ci jumtukaay yi mu soxla. Te jumtukaay yi, mu nekk ndaw nekk jigéen, bi ci gën a mag bi mu soxla mooy formation. Te formation professionnelle dañ koy soxla ci at yi nii ñu jëm. Moo tax maa ngi ñaax suñu yaay yi ak jigéen ñi, nañu fexe ba xale yi ñu yóbbu leen école ñu jàngi, te nañu leen saytu ba seen njàng yegg nekk njàng mu yemb, njàng moo xamante ni dafay dem ba yegg ci enseignement supérieur. Ñuy jàppale xale yi, accompagner leen dans l'éducation. Mais aussi yéen jeunes yi nga xamante ni jàng ngeen ba seen jàng am fu mu yem, ngeen xam ni formation professionnelle bu ngeen ko déggee, nekkul rek ñi am ay diplôme université wala ñi am bac plus. Formation professionnelle pour ñëpp la, parce que prévoir nañ sax système boo xam ni suñu formation professionnelle dafay former doomu daara yi, mais day former ñi nga xamante ni jànguñu école, mënuñoo bind seen tur ci français. Parce que formation bi du njàng, du formation wu mbind kese, mën na nekk formation wu déglu, defar ay module di ko dugal ci moyen de communication yi xew léegi, muy réseaux sociaux yi, lu mel ni TikTok, ba nga xamante ni nit ki li mu war a xam dina ko xam pour liggéey. Donc yéen ñëpp dañ leen di ñaan ngeen di rapproché wu ci office de formation professionnelle yi pour aussi ngeen am la bonne information. Jigéen ñi aussi, yéen ñi nga xam ne yéenay seen doom yi, yéen a jàng am ay diplôme wala ngeen am tuuti xam-xam, nekk dans l'enseignement wala ci lu mënti nekk, ngeen fexe ba jigéen ñi nekk ci gox yi di liggéey, di yor ay groupement, ngeen fexe leen ñu formaliser seen groupement yi, parce que loolu aussi la am njàng di jëriñ. Yow boo nekkee ci gox, jàng fa, Ba am fa ay diplôme, da nga war a dellu ci waat si gox bi, xool nan nga mën a def pour jàppale sa waa gox, parce que message yi député yi war a jot ëllëg, yéen yéen a leen ko mën a jotale, parce que ñoom aussi seen liggéey dootu leen may ñuy ñëwaat fii di xam lan mooy problème yi, lan mooy jafe-jafe yi ak lan la nit ñi bëgg. Mais bu ñu amee fii nii ay relais yoo xamante ni suñu doomu dëkk bi lay nekk, dinañ mën a ñëw ci jigéen ñi, xam nan la ñu mën a def pour aider leen, accompagner leen, ñu formaliser seen ay GIE, am ay këyit yoo xam ni bu ñu demee demander financement dinañ ko am, am ay këyit yoo xam ni bu ñu waree transformer ay produits dinañ mën a jaar ci fi ñu ko war a transformer pour avoir des produits de qualité yu ñu mën a jaay fii ci dëkk bi, jëfandikoo ko wala jaay ko ci luuma yi wala dem yóbbu ko ba ci grande surface yi à Dakar di ko jaay ci lu mel ni ay Auchan ak yooyu. Loolu lu mën a nekk la te lu ñu tënk la ci projet. Donc damay bañ a guddal waxtaan bi, mais li ma bëgg ñu xam ko te jàpp ko mooy que ni Sénégal bi ñu jëm, Sénégal la boo xamante ni pour ñu defar ko, il faut que tout le monde s'implique. Il faut que ku nekk jël responsabilité am, xool li mu war a fi mu mën a amee njëriñ ci liggéey bi, mu am fa njëriñ, que ça soit en matière d'environnement, en matière d'engagement citoyen ak ci domaine bu mu mënti nekk. Ñu jàppale président Ousmane Sonko, jàppale président Bassirou Diomaye Faye, te ngeen xam ni bërigo bu ñu teg ci mbartal moom, boo poussé mu dem, boo puusul mu dem. Yàlla nañ bokk ci ñi koy puus, yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ni ñooy bind histoire u Sénégal, parce que histoire boo ko fekkee da ngay fexe ba bind ci page yoo xamante ni bu ëllëgee moom la ñuy nettali. Te la belle histoire vient de commencer, te incha Allah kanam la jëm. Yàlla na ñëpp fekkee ko, yàlla na ñëpp fekkee Sénégal buy naat, Sénégal bu développé boo xamante ni ñëpp dañ ci gis seen bopp, li ñëpp bokk ñëpp yem ci, muy un Sénégal juste, prospère et souverain. Jërë ngeen jëf.
Ndax souvent dañuy faral di wax ñi nga xam ne ñu ngi militer ci monde rural bi, li ñuy jànkoonte ñun ñi nga xam ne ñu ngi sax ci yeneen villes yi, ñoo ñun duñ ko daj. Kon ay jaay ay jàmbaar lañ ñoom ñi nga xam ne ñoo taxaw projet bi, teetu ko, taxaw ko mu agsi fii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Am ngeen jaajëf yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon fii ci département, ci commune Dendey Guy gi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay. Ah, dégg nañ nag doléance yi, mais mën nañ ne li ñu wax fii moo am fépp ci département bu Mbacké. Gis nañ département Mbacké dafa bokk ci département yi gën a tardé ci génération bi ñu nekk. Département Mbacké dafa tardé, dara warulu ko mooy politiciens yi nga xam ne ñoo fi daan jiite, nga xam ne seen bopp rek moo leen mosoon a ñor, moo tax département Mbacké tardé ci lépp. Li ci gën a fës mën nañ ne wàllum santé, ndax bërki démb rek mën nañ ne sunu frère bi nga xam ne àndoon nañ doon def caravane, Yàlla dogaloon Yàlla moom ko ci diggante bi, muy Moutal, ñu koy rendre hommage, di ñaan suuf sedd ci kawam. Bu fekkoon commune yi nga xam ne amoon nañ poste de santé yu baax wala amoon nañ hôpital, kon du ñuy jóge, duñ dem ba Touba di fa yomb blessé yi. Kon li ngeen wax ci santé, xam nañ ne lu sooxele fii la, ndax fii moo gën a jege Touba. Bu fekkoon fii amoon nañ hôpital wala ñu am centre de santé bu baax, kon maladie wala blessé yi fii lañ leen di évacuer, mais dañ leen a jëlee fii yóbbu leen ba Touba. Kon gis nañ ne santé sooxe na ci département bu Mbacké, rawatina commune bi di Dendey Guy gi. Te noonu fi santé sooxee, gis nañ ne éducation tey noonu la fi sooxee, ndax gis nañ li yeewoo fii au moins waroon nañu am benn CM, ndax souvent ñi nga xam ne ñoom ñooy dale fii di jàng, bala ñoo àgg CM2, ñu si bëri dañuy mujjee arrêté seen njàng parce que conditions yi mooy metti. Te loolu nag honorable yi fi teew bàyyi nañ ko xel, duñ jël note, mais dañ koy dund ak yéen. Xam nañ jafe-jafe yi ngeen di dund, te incha Allah bëgg nañ 5 at yi nga xam ne fal ngeen ñu ko, lii di jafe-jafe santé, lii di jafe-jafe éducation ak leneen leneen, bëgg nañ koo saafara incha Allah. Ndax loolu bëgg na président Bassirou Diomaye Faye, bëgg na jafe-jafe jàng mi ak jafe-jafe santé bi ñu saafara ko incha Allah. Te loolu gis nañ honorable yi nga xam ne tànn ngeen leen, ñoom yàgg nañoo plaider département bi. Yàgg ngeen di gis Fatma Mbodj ci 2 ans yi nga xam ne defoon na ko assemblée, ku nekk xam ngeen gis seen taxawaay ba nga xam ne amoon na ko ci assemblée bee weesu. Te incha Allah ak majorité bi nga xam ne bëgg nañ ko, suñu ko amee, département Mbacké xar kanam dana changé. Ba bu ngeen ñu gisaatee li ngeen ñu waxoon ay plaidé ngeen, danañ leen taxawal ci assemblée ba lépp loo xam ne war naa ñëw ci département bi, ñu fexe ba mu ñëw fi, ndax loolu kese lañ leen mënal. Bu ngeen ñu votelee, incha Allahu rabbi, département bi dana changé, xar kanamu département bi dana changé. Kon ñu ngi leen di gën a ñaax ngeen xàmmee liste bi bu baax a baax, ndax mooy liste bu baax bi. Dégg naa ne am na beneen liste bi dugg fii ci Ndiolofène, waaye yéen waa Ndiolofène, xàmmee leen liste bu baax a baax. Bu leen may boobu benn xob, fexe leen ba incha Allah liste bi am fi 95 %. Te am nañ yaakaar bu baax a baax, ndax waa Ndiolofène ay bañkat lañ, Li ma waroon a njëkkee sax mooy nuyu monsieur le maire, di ko jaajëfal si ñëw gi mu ñëw pour jàppale waa Pastef. Fekk na fi ay jàmbaar, ñëw ànd ak waa jàmbaar. Kon incha Allah, li ñu amoon si élection yee passé, am nañ yaakaar ne danañ am 95 %, ndax gis nañ waa Ndiolofène seen taxawaay, te yaakaar nañ ne incha Allah li ñu bëgg, Yàlla danañu ko may. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay gën a dénkaat njaboot gi, ngeen gën a ànd liggéey ngir victoire bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko, ñu mën koo am incha Allah le 17. Te loolu li ñu koy may leen mooy àndandoo nekk benn. Bu ñu ko defee, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci département bi, mën nañ koo am, ndax département bi mooy département bi gën a populaire ci Sénégal. Pourquoi pas département bi du changer? Kon nañ bokk ndey, bokk baay, ñu mën a fexe ba Sénégal changé, département Mbacké changé, commune Dendey Guy gi changé. Kon foofu la ñu yemale kàddu di leen wax rendez-vous Mbacké, ñu dem fa eggale liggéey bi incha Allah rabbi. Wasalaam.